Mooy xadis ya Aïcha radiyallahu anha ak xadis suñu yaay Maymuna. Ndax xam nga ne masala yi nekk ci biir kër ñaare ak ci biir néeg yi, li ci ëpp soxnaa Yonent bi ñoo koy nettali. Waa yi jógu ci biir rëkk rukk yi, surtout façon yi mel ni nga xam ne ñaare mbirum sëy la wala yu mel noonu, léeg-léeg li ci gën a bëri soxnaa Yonent bi ñooy nettali xadis yu mel noonu. Moo tax boo ñëwee fii, fuqahaa yi dañuy gën a delluwaat ci xadis yaa Aïcha ak ci xadis suñu yaay Maymuna. Mun naa ko tënk rek, technicien bi jël ma. Xam nga Muhammad day na waaju daal buy dugg ci wanag bi, muy salle de bain wala muy wanag bu mën a doon, na wax bismillah laata muy dugg. Waaw, na waaju na wax bismillah laata muy dugg ci wanag bi, imaam Muhammad. Kon bismillah doo ko waxee ci biir wanag bi, ndax bërëbu sobe la. Booy wax da ngay wax turu Yàlla laata ngay dugg. Imaam Muhammad, yaakaar naa foofu dina war a leer ci tàmbalukaay. Kon nit ki doo ba dem ba dugg ci biir wanag ba nga soog a wax bismillah. Kon njëlbéen da nga koy wax ci biti. Boo mën a ñaanu Yonent bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, nga def ko: Allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Yàlla, maa ngi làqu ci yow ci ayu ak mbon mbonu jinn bu bon bi làqatu fii, bu góor bi ak bu jigéen bi. Su ko defee nga dugg. Booy dugg nag, nga jiital sa tànku càmmiñ. Bërëbu sobe la, imaam Muhammad. Kon booy dugg, sa tànku càmmiñ ngay jiital. Bu fekkonte woon ne bërëbu laab la, lu mel ni jàkk, sa tànku ndeyjoor ngay jiital, imaam Muhammad.
Tubaab du ko wax.
Ah.
Gauche ak droite.
Gauche ak droite. Kon lépp lu jëm ci sobe, waaye tànku càmmiñ lay jiital. Bu jëmee ci bërëb bu laab nag, tànku ndeyjoor lay jiital. Ay dugg néeg, dugg kër, dugg jàkk, ah, yooyu yëpp bërëb yu baax la. Kon waa ji buy dugg, ndeyjoor lay dugg. Fii nag douche la, muy salle de bain, moo xam dañ ko war a raxas ba mu rafet ba mu doon, waaye dugg la sa càmmiñ. Bu waa ji duggee, benn am na ñoo xam ne robinet lañu am, yu nekk sas, am yu nekk ndab, am yu nekk leneen. Bu fekkee ne ndab la, nii ma taxawee, da koy tegee nii ci sama ndeyjoor. Am na ñu wax loolu, waaye li gën a wér, da nga koy teg sa càmmiñ. Bu dee ndab la wala setale, lu tax da nga koy sottee sa ndeyjoor, di ko sottee nii? Maanaam ndeyjoor la ñu bëgg muy tànk. Bu fekkee setale la, da nga koy wengal nii ci ndeyjoor bi. Bu dee siwle nag, da nga koy tegee nii, ngay tànkee sa ndeyjoor. Maanaam dañuy bëgg ndeyjoor muy tànk. Ndeyjoor bu tànkee ne day jox càmmiñ, càmmiñ mooy jëfandikoo. Surtout bërëbu sango bi. Maanaam waa ji bu tegee nii, bu dee setale la, da koy tegee gauche di ko sottee ndeyjoor. Bu dee ndab bu ubbeeku la, da koy tegee ndeyjoor, du sottee càmmiñ. Ndax dañuy bëgg li waa ji tànk ak di ko jëfandikoo, ndeyjoor moo koy jëfandikoo. Kon bu duggee, gannaaw ba mu jógee di dem, yéene la jiital, wax na bismillah. La muy njëkk def mooy wengal ndab li, sotti ko, raxas loxoom yi ñetti yoon. Ah, def ndox mi raxas ñetti yoon. Lu tax? Bañ takk-takk yi ak tilim tilim yi laal ci. Feeñee ci xadis ya Aïcha, feeñee ci xadis ya Maymuna. Léegi nag bu defee noonu, imaam Muhammad, li muy def rek mooy li mag ñi tuddee xobbeeku. Xobbeeku mooy diggante jumbax ji ba ci wom bi fii lay raxas, imaam Muhammad. Lu tax? Parce que lii dañ koy miin ci bërëbu sobe. Ñaari lu ëpp li takk ci nit ci yaramam fii lay takk. Allahuma lu dul muy yëg ci yaramam feneen fu bokkul ak fii, foo xam ne takk na sobe foofee. Booy xobbeeku, dañ koy yóbbaale, parce que fii lu ñu bëgg rek mooy xobbeeku. Kon waa ji na xobbeeku, raxas jumbax ja ba ci oom yi, raxas ko ci kanam ak ci ginnaaw lépp ba mu rafet, ba mu tooy xat. Bu ci paree day raxaswaat. Boo ci xadis yaa may moom ba Yonent bi da koy jël loxoom dóor ko ci suuf, riij ko ci. Xam nga suuf day setal loxo. Mu raxaswaat, parce que lu tax? Loxo bi daa jóge ci sobe. Bu ci paree ci loolu nag, muy jàpp comme jàpp ni muy jàppee buy bëgg a dem julli. Fii léeg-léeg nga dégg téere yi am ñu wax day jàpp benn benn. Mais ñi ñu bëri ci fuqahaa dañu ne ndegem njàngale Yonent mooy jàpp comme ni ngay jàppee booy bëgg a dem julli. Ñu ne jàpp kat booy bëgg a dem julli kat, mooy la ci gënal mooy def ko ñett ñett. Kon waa ji na jàpp Comme jàpp boo xam ne day dem julli ji. Bu jàppee nag ba noppi ba mu egsi ci cànk yi, wér na ne bu ko neexee mu raxas ko, bu ko neexee mu bañ koo raxas. Waaye lu ëpp ci waram xam ne mooy bu egsi tànk yi mu bañ koo raxas. Fii am na beneen sew-sew bu fi nekk. Bu dee waa kaw ga yi ñu mel ni ñun, bu dee waa ji dafa xobbeeku ba ci wóom yi, fa mu wanag boo xam ne du duus, ndox mi day taa, ndox mi day taa. Bu xobbee ko jumbax ji ba ci wóom bi, fiq daa bëgg mu dandu tuuti, ndox moomu mu taa mu bañ a raxasuwaat ci kawam, ndax mun naa tës delluwaat ci moom. Boobu sew-sew la. Bu fekkee ne duus la nag, ndox mi day roogaat, du def direct ci tiwo bi, aayut waa ji continué noonu. Su ko defee nag, bu raxasee jumbax ba ba ci wóom bi ba noppi, mu raxasuwaat. Bu raxasuwaatee mu jàpp. Njàpp njàpp ba jeexal njàpp gi. Bu egsee ci tànk yi, mën na koo raxas, bu ko neexee mu bàyyi tànk yi bay jeexal njàpp yi. Waaye lu ëpp ci fiq nag, ci fuqahaa yi, la ci gën ci ñoom ba lañ gën a tànn mooy bu bañ koo raxas. Bu paree mu jël ndox mi def ci bopp bi ñetti yoon, dugal loxo yi ci kawar gi. Imaam Muhammad, nii la koy def, da koy dugal ndox mi, gis na ma def sama baaraam yi, def ko bu baax ba mu wóor que ni deru bopp bi tooy na. Ah, imaam Muhammad, def ko bu baax bu wóor ko deru bopp ñetti yoon. Bu ca paree yaramam fii ma taxaw nii, mu jël partie droite, raxas ci kanam, toujours ci kanam, raxas ci ginnaaw partie droite ba mu egg ci suuf. Ci kaw lay commencé ba ci bul fàtte poqataan gi nag, ndax yeneen tamit ne suufu kawar bu nekk janaaba mu ngi am na ci. Mu jël partie gauche bi moom itam mu raxas ci kanamam nii, raxas ci ginnaawam, fépp tooy ba mu egg ci suuf. Bu paree nag mu dandu tuuti, raxas tànk yi. Boobu mooy bii mooy bi nga xam ne suñu ñaare yaay mooy yaa Aïcha ak yaa Maymuna li la jàngale ci sangu set. Waaye Muhammad, boo demee ci al-Mughni bu Ibnu Qudama, téere fiq la boo xam ne nit ñi jàngale fiq xam nañ ko bu baax. Mooy bokk ci téere référence ci gën a mag ci àdduna bi ci fiq, al-Mughni bu Ibnu Qudama. Day wax ne sangu set daal ñaar ma da ci ëpp solo, mooy an niyatu wal umum. Mooy waa ji buy tàmbale sangu ji na ànd ak yéene, waaye na yaram bi yëpp tooy. Kon waa ji bu duggoon soobu yaram bi yëpp tooy, am na sangu set. Waaye ngëneelal taftol bi yenent bi doon def ci soxnaa yenent bi jàngale ko, foofu mooy problème bi. Kon li gën, comme ni nga ko laajee, mooy bii ma def sànq te yaa Aïcha nettali ko, suñu yaay Maymuna nettali ko, ñu dëkkoon ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sax ñu daan bokk benn ndab daañ ci sangoo set. Waaw, yaa Aïcha nettali na ko, moog yenent bi ñu bokk benn ndab, yenent bi di sangu, moom muy sangu. Kon imam Muhammad, bii mooy xeetu sangu set bi nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy gën bi gën a mët, waaye Yàlla rek a xam.
Jazakum allahu xayra jaza ya imam Muhammad. Wax dëgg laaj boobu leer na te mëtale na itam, ndax jàngeetaat nañ ci lu bari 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 bari. Ndax yemul ci tontu laaj bi rek, waaye dang ñu defal sax jëmm pratique bi, maanaam niñ koy defee. Loolu am na solo lool, yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin, amiin,
Waaye mbokk mi itam dafay laaj. Mu ne soxnam dafa am doom. Waaye bi muy am doom bisu altine la ci guddi. Waaw, mu ne bu boobaa nag ban bis mooy doon bisu tuddoom? Ndax dimanche lay doon wala talaata lay doon wala altine boobu ci jëmm boppam lay doon?
Waaw, imam Muhammad, xam nga nit ñi dañu aadoo nañu. Ñu ne xale bi kañ la am doom? Ñu ne dimanche la am doom, ñu ne kon dimanche yi ngént bi. Xale bi kañ la am doom? Ñu ne altine la am doom, ñu ne altine la am, altine mooy ngént bi. La yonente wax nag mooy yawmu saabi, bisum juróom ñaareel ba. Juróom ñaareel bi nag lu jar a bàyyi xel la. Léegi comme ni nga ko laajee, ndaw si am na doom bisum altine ci guddi ga, bu fekkee dégg naa sa laaj, mooy bisu altine ba muy jeex guddi ga wuti talaata, wala du boobu? Ah, boobu mooy laaj bi.
Waaw.
Waaw kay, waaw kay. Léegi boo ñëwee foofu ci fiqh, Rawatina bu ñu demee ci almawsu al fiqhiya bu mazhabul al maliki yi, ñoom leeral nañ ko fa leeral bu am am solo ci ne bu fekkente ne nit ki, ndaw si dafa am doom, mu am doom ci guddi gi, maanaam fii ñuy defee émission bi nii muy bisum dimanche, guddi gi ñu nekk nii, guddi gi nekkatul guddi dimanche léegi, ndax dimanche jeex na ca altine, ca timis. Léegi guddi altine mooy dugg. Kon fi ndaw sa amee doom mu laaj ko ci altine googu la, guddi googu du bisub altine, guddub talaata la. Maanaam boo nekk ci bëccëg ba timis jot, bu timis bi jotee ci lislaam, bis boobu jeex na. Timis boobu dugg nag, bis timis guddi googu guddi bis bii jëm ci kanam la. Kon ngir Maalik di wax ne kon comme ni nga ko laajee, dugg nañu altine ba ci guddi gi wuti talaata, ndaw si am doom ci guddi googu nga am bés ak talaata la. Kon waa ji bu ñuy wàññi altine, kenn du ko wàññiwaale. Kon da ngay naan talaata, alarba, alxames, aljuma, samedi, dimanche, altine. Kon altine mooy juróom-ñaareelu fan bi. Fii nag Sénégal léeg-léeg ngay dégg ñu naan avant minuit ak après minuit. Islam xamul loolu. Bu timis duggee rek foofu ba fajar di xar, guddi bés bi ci kanam la. Moo xam muy 21 heures, muy 22 heures, muy 23 heures. Ak 1 heure de matin, 2 heures de matin, 3 heures de matin ñoo yem. Bu fekkoonte ndaw si ci altine gi nag daf ko ama doom ci bëccëg bi. Dafa am doom ci bëccëg bi. Kon bu amee doom ci guddi gi dañ koy wàññiwaale. Waaye bu amee doom ci bëccëg bi nag dañu ne ah, duñ ko wàññiwaale. Lu tax? Ñu ne léegi méttitu matutul bis, ndax bis guddi la ak bëccëg. Imaam Muhammad, ñu ne kon bu boobaa matutul bis, ndax bis guddi la ak bëccëg. Kon wàññi bi, bu ñuy wàññi bis bi naan bis bu mu am doom dañ koy wàññaale, day fekk mu am doom ci guddi gi wuti fajar xar. Waaye bu duggee ci bëccëg bi rek, yoor yoor gi wuti naaj bu tàng bi, boobaa duñu ko wàññaale ndax matutul bis léegi. Lii mooy li gën a wér ci biir ngir Malik, waaye Yàlla rek a xam, Imaam Muhammad.
Jazakum allahu xayra jaza ya fadilatu imam. Tontu boobu itam leer na. Waaye kii moom day laaj mu ne lan mooy tegtale diggante yonente ki ñu yónni ak ki ñu solo, mooy bal na bayna nabi wa rusul.
Waaw, Imaam Muhammad, laaj bi am na solo lool. Ar rasul wa nabi. Kii mag ñi sax dañ ko daan teqale diggante ku ñu yónni ak ku ñu solo. Ku ñu yónni mooy koo xam ne Yàlla da ko jox ab risaala, Yàlla yónni ko ak sharia, ànd ak sharia bu bees boo xam da ko jox ngir mu jottali ko nit ñi, ne seen borom kat lii la jottali, lii la wax, mu jottali ko nit ñi. Kon da koy jox ab risaala, ab message la ko jox, mu doon ab téere, mu doon ay suxuf, jox ko yonente boobu ak lu bees lu nit ñi xamul woon, jóge ci suñu borom, jaarale ko ci malaakam ya, wàcce ci moom, mu jox ko nit ña. Kooku ab yonente la, ndax am na lu ñu ko jox ngir mu jottali ko loo xam ne lu bees la. Amma ab nabi yi nga xam dañ ko solo rek, mooy nit koo xam ne lu fu jaaroon lañ ko wax yul ngir mu fàttali ko jaam yi. Kon kële dafa indi lu bees, mais kii indiwul lu bees. Loolu mooy seen différence. Kële dafa indi lu bees lu jóge ci borom bi subhanahu wa taala ngir ñu war ko joxe. Kii nag indiwul lu bees, waaye li fi nekkoon lay jëlaat di ko fàttaliwaat nit ñi ak di ko tasaarewaat. Kooku itam mën a doon ab nabi. Moo tax ñu daan tënk-tënk bu gàtt di wax ne yonente boo gis, rasul boo gis nabi la, waaye du nabi boo gis rasul la. Moo tax boo seetloo lu mel ni yonente Yàlla Yaqub, nga xool Yusuf yonente la, Waaye ay doomu baayam yi ay anbiya lañu. Léeg-léeg loolu da nga koy fekk ci lu baree bari, ñoo xam ne ñu nekk ay nabi waaye du ñu nekk mursal, ndax amuñu message bu jógee ci seen boroom ñëw ci ñoom, muy message bu baax bees ñu war koy jàllale. Waaye nag dañ lañ ko jox ngir li fi nekkoon ñu fàttaliwaat ko nit ñi ne kat Yàlla wax na fi nangam ak nangam ak nangam. Kon kii dañ ko jox ab risaala, mooy message. Kii joxuñu ko risaala. Loolu moo li jaar seen diggante ñoom ñaar. Yàlla rek a xam, Imam Muhammad.
Jazakumullahu xayra jaza ya imam Mohamed Diouf. Yal na Yàlla fay la yiw. Tontu boobu leer na. Kii mu ne dafay laaj, mu ne dafa am mbokk moo xam ne dafa tukki woon. Bu mu tukkee nag, Yàlla dogal ci moom mu génn àdduna fi mu tukki. Mu ne waaw, kooku moom lan mooy suñu taxawaay ñun ñi nekk ci ginnaawam ci moom? Lan lañ ko war a defal?
Waaw, bu fekkee dégg naa sa laaj, Imaam Muhammad, dafa mel na ngaa bëgg a wax ne waa ji faatoo bitim réew, moom mel ni daal néew bi daa ñëwul ñu defaree ko foofa. Mbokkam yi nekk fii ci seeni ci ginnaawam, ndax war na am leneen lu ñu ko war a defal nu niroog dëj wala lu mel ni loolu yeneen. Muhammad, ku faatoo beneen suuf bu bokkul ak suuf bu mu juddoo, loolu sax ngëneel la. Am na benn waay ba Yonent bi doon jullee Médine, ndeysaan, mu ne waaye ak neexoon mu faatoo beneen suuf. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jullit bu faatoo beneen suuf bu bokkul ak suuf bu mu juddoo, dañuy natt diggante fa mu faatoo ak fa mu juddoo, lépp nekk suufam ci aljanna. Léeg-léeg mu doon xéewal nag ci waa ji faatoo àll ñu suulee ko fa. Bu fekkente ne loolu am na, mbokk moom li ñu koy njëkk a dénk rek mooy ñu muñ, ndax muñ nga yool ga aji dem ba dana ko jot. Waaye itam ñu ñaanal ko Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko. Waaye mu am ci nag sunna gu am solo boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na ko ci ñaar yoo xam ne sax borom téere dañ ciy dellu lu bari. Amoon na benn jigéen boo xam ne moo daan bale jàkk Yonent bi, ndeysaan, da ko daan bale, di ko nettoyé, di ko bale, di ko nettoyé. Yonent bi daal xëy ay fan gisul ndaw si. Ñu ne waa ana diw? Ñu ne ah, diw faatu na ba rob nañ ko. Yéen lu teewoon ngeen wax ma ko, lu teewoon ngeen yëgal ma ko? Ndeysaan, Yonent bi fekk rob nañ ko ba noppi, waaye Yonent bi jullee na ko julli salaatul ghaib. Naka noonu ki ñu tuddee an-Najaasi yi nga xam ne bi jullit ñi sonnee woon biir Màkkatal Mukarram, Imaam Muhammad, Yonent bi yebal leen bu ñuy dem Habasha ngi làqu ji foofu, ndax buur la go maandu boo xam ne du daawul tooñ kenn. Ba mu faatoo, Yonent bi yëg ko ak fa Éthiopie yi nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko julli julli ku fàddu. Mooy da ngeen di taxaw rek jublu ci penku. Yow kenn mën nga ko def, mbooloo mën nañu ànd ak yow jiital kenn. Moom mel ni néew baa ngi seen kanam, ñu jullee ko mel ni ku ñu jullee ab néew, ñu jaade ko defal loolu. Loolu mooy li nekk sunna bi nga xam ne dëgg-dëgg ñu baree bari war na di li ko dekkal, ndax nga dégg ni ku baax faatu na bitim réew, nekkoon na ustaas, nekkoon na imaam, nekkoon na wootekatu diine, nekkoon na ku baax. Yéen ñi ko fekke fii ngeen dégg ko, ngeen sàpp ci ginnaawam, taxaw jiital kenn, julli ko, ndax julli néew nekkul la ñaanal ko Yàlla jéggal ko, ñaanal ko Yàlla yërëm ko. Loolu mooy julli néew. Kon daal nit ko faatu bitim réew te jotuñu néewam mi denc ko fa, ñi fi nekk nañu sàlloo muñ ko, ñaanal ko, waaye ñu taxaw nag jullee ko ci ginnaawam comme ni ñu jullee néew. Yool ga dina ko fekk fa mu tëdd. Imaam Muhammad, Yàlla rek a xam.
Jazakumullahu xayra jaza ya fadilatu imam Mohamed Diouf. Xam naa ñun ñoo ngi ci buntu yu jeexal laaj yi. Kii mu ne dafay laaj wàllu awra ci góor ak jigéen. Mu ne fan la awra jigéen commencé, fu mu yem? Waaye itam boo ko doon wax awra góor, mu ne fan la commencé wala fan la yem?
Waaw, imaam Muhammad, awra, bu ñu déggee baatu awra mooy loo xam ne dafa war a nëbb, warul feeñ. Loolu lañ tuddee awra. Awra warul feeñ ci penc mi, waaye itam warul feeñ ci kër gi lu dul ko jog armal, te ko jog armal yi sax dafa am fu mu yem. Jigéen daal yaramam lépp war a muuru.
Li ci islam may rek mooy kanam gi ak tënk bi, maanaam takku jara yi fii ak kanam gi, loolu islam may rek mu muñ cee feeñ. Waaye lu dul loolu, jigéen yaramam yépp war a nëbb. Loolu de damay wax ni nit ñu bëri war nañu ko mën a réere ba des waa réew mi, ndax réew mi moom Yàlla dogal na kër mag ñu baax yi ci réew mi ñëpp, bu lay jàngal téere xam-xam, téere bu njëkk mooy téere al Axdari. Te loolu moom mooy li nekk ci ndorteel ba, ci tarjumaan ba sax, laata ngay dugg ci bunt yi la lay wax ne al mar'atu kulluha awratun ma adal wajhi wal kafayn. Juri jigéen daal, yaramam lépp awra la ba des kanam gi ak tënk bi. Kon buy julli day sàng yaramam lépp, bu dara feeñ. Dañuy bëgg sax bu dee sër la wala muy zipp, mu watatu ba muur dëggu tànkam. Waaw, waaye bu nekkul ci julli itam, bu génne di dem ca robinet ba, di dem ca marché ba, di dem ci teen ba, sharia li mu bëgg ci moom mooy baat ba sax bu muy feeñ, përëg yi sax bu muy feeñ, yel yi bu muy feeñ, nopp yi bu muy feeñ. Sharia noonu la ko bëggee ci awra ku jigéen. Bu dee ku góor nag moom, jumbax ji la ba ca wóom bi, loolu mooy li gën a fës ci waram a xam-xam yi. Waaye nag bu fekkee ne ci julli nag moom, dañuy sib waa ji julli te mbagg ya dara muuru ko. Moo tax boo demee ci téere yi dañ leen wax kat, ah, waa ji julli nag moom, bu dee góor la, doo naan mbagg jumbax bi rek ak omb, faw nga wut loo xam ne tey muur say mbagg yi. Boo demee suñu jàkk yi bu njëkk yi, jàkk yi wax dama daana fekk am ay kaala yu ñu fa wéeroon, ay kaala nga ñëw fekk kaala yu ñu fa wékk. Boo gisee ma ngi daan def loolu, mooy waa ji ñëw di julli ji, bu ñëwee jël kaala bi teg ci mbagg ya, ndax dañuy bañ kat waa ji julli mbagg yi daal di feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan wax ne nit daal buy julli daal na fexe ba mbagg ya mu muur ko. Waaye noonu la waxee woon jigéen itam, jigéen ju am baax bu sàngul yaramam itam, Yàlla du nangu aw julleem. Kon awray ku góor daal mooy jumbax ji ba ca wóom ba, waaye bu dee julli nag moom na fexe mu muuraale ba ci mbagg yi. Jigéen nag kanam kaw yaramam yépp awra la, Imaam Muhammad, ba des kanam gi ak ci tënk yi, Yàlla rek a xam.
Jazakumullahu xayra jaza ya imam fadilatu Muhammad. Tontu woowu itam leer na. Xam naa ñu ngi ci question bu mujj ci suñuy question bisu tey. Waa ji mu ne day laaj, ñoom de dañuy nekk ci biir jumaa ñuy julli, waaye bu imaam di xutba dafay gis ñoo xam ne dañuy waxtaan wala am xaritam yoo xam ne sax dañ koy fekk mu toog, ñu bëgg nuyonteeg moom, saafonteeg moom. Mu ne waaw, kooku lan mooy àtteem?
Waa Imaam Muhammad, laaj la boo xam ne lu jara fàttali la ci jumaa yi. Léeg-léeg nga dem ci jumaa yi, wax dëgg Yàlla, da ngay xaw a rus sax, fekk nit ña ko am sa soxla nga wax. Léeg-léeg ñee di wax ak xale ya, léeg-léeg ñee di wax ak seen biir, léeg-léeg ñee ñu nuyonte, te fekk imaam ak xutba. Imaam day buy xutba, imaam buy xutba kenn amul droit nga wax lu dul fuqahaa yi lañ ciy wax mooy wax bu mënta ñàkk diggante imaam ak kenn ci ñi koy déglu, waaye diggante ñiy déglu kenn may la ñu wax. Moo tax ci biir jumaa, Imaam Muhammad, bu imaam di xutba, yow mi yoroon si jukki alxuraan waratoo jàng alxuraan, da nga koy tëj. Yow mi doon nekk di wax laa ilaha illallah, di def salaatu ala nabi ak lu muy baax baax baax, da ngay arrêté. Parce que lu tax? Imaam mooy xutba. Bu imaam di xutba, ñëpp tekk lañu war a def. Ndax lañ message bi nga xam ne moom la imaam bi indi nit ñi semaine, ndax juma ak morom ba xew-xew yi fi nekk ci une semaine, nit ñi imaam da koy préparer ñëw yee ci nit ñi ci seen diine ak seen taxawaay. Boo demee ci Risala, téere ngir Malik la, da ko fa tara lool ci waa ji imam di xutba ngay yëkkati sa kàddu di wax. Te loolu dafa dëpp ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ci wax ji, dem na ba egg ci ne waa juy wax te fekk imaam a nga xutba, yow yaa ngi mel ni mbaam mu sëf ay téere. Mbaam bu sëfee ay téere nag moom, Diisaay rek la ci am, waaye amalu ko benn njariñ. Maanaam nit ki ñëw nga jumaa, waaye jumaa yi la amul la njariñ. Waaw, am na ci beneen xadis sax dafa ne waa ji caaxaan na, moom day caaxaan. Beneen ba it ne na waa ji amul jumaa ju mët, jumaam yool ga dafa wàññeeku. Lu koy jur mooy wax ji muy wax te fekk imaam a nga xutba. Kon imaam buy xutba, la la war yow jullit bi, boo ñëwee nuyool jàkka ji nga toog ne tekk. Yenente dem na wax waa ji ne boo ne ki nekk sa wet buy wax sax, yow miy toog ci wetam boo ko ne saay noppil waay, yow itam bokk nga ca. Waaw, yow miy wax waa ji noppil sax ci nga bokk. Faqad la xawta la yenente sallallahu alayhi wasallam waxoon ci hadis ba. Kon juma du bërëbu coow, du bërëbu caaxaan, dañ ko war a wekk, jox ko respect, comme ku toogoon ak kilifa diine, comme ku toogoon ak kilifa aada lu mel ni président, yar ba ngay àndal, dal ba ngay àndal, lu ko raw boo toogee ci néegu Yàlla subhanahu wa taala moom nga war a àndal. Rawatina nag bu imaam du xutba, képp ko am looy war a wax wala looy war a def, nel tekk. Bruit yi dañ koy aaye, yëngatu yi, soroxo soroxo yi, waruñu dégg dara lu dul kàddu imaam dong lañu war a déglu, ngir discours bu am solo bi nga xam ne moom la imaam waajal indil ko waa penc mi. Imaam Muhammad, Yàlla rek a xam.
Jazakumullahu xayra jaza ya fadilatu imam. Laaj bi leer na. Kon mbokk yi, lii day wane rek ne kon jaadu na ñun ñu delluwaat, ñu taxawaat, seetluwaat ci suñuy diine, ndax rëcc-rëcc yi am, ndax li fi imaam tontu ci ay laaj leer na. Laaj yi nag ay laaj la yoo xam ne dañ ko jukki woon rek ci liñ ñu laajoon ci biir laaj yu bari, waaye teewul ñu ngi leen di bàyyil benn numéro boo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am lu la lënt ci sa diine nga bëgg ko laaj, mun nga ñu woo ci numéro boobu wala nga bàyyil ñu ci message, mooy ci WhatsApp bi. Incha Allah dinañu jot laaj yooyu bu ñu dellu siwaatee fii indi leen ko. Numéro bi mooy 70 403 67 64, 70 403 67 64. Xam naa technicien bi dina ko affiché ci incha Allah ci tableau bi, su ngeen ci xoolee di ngeen ko mën a jël. Émission la nag boo xam ne day am dimanche bu ne bu Yàlla mayee jàmm incha Allah. Kon képp koo xam ne am na laaj yow bëgg a bàyyi, mun nga ko fa bàyyi ci WhatsApp ba. Bu boobaa dinañ la eggee say laaj, dinañ ko yegge imaam. Kon imaam, laaj yi tënkuwu na, alhamdulillah bi ñu ko tontulee niñ ko yaakaare, yal na Yàlla nangul ñu ko.
Amiin, amiin ya rabbi, amiin.
Kon léegi lan nga ñuy tàggatoore?
Waaw, xanaa imaam Muhammad, sant la, gërëm la ci sa liggéey bu rafet bi ngay def, waaye sant bu baax a baax techniciens yi nga xam ne ñu nga ànd ak ñun ci liggéey bi ba mbokk yi mun ko jot ci façon image bu gën a rafet, façon itam déggin bu gën a neex. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla dafa leen tawfiq. Di gërëm di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp fii ci Palor TV ci émission Al Fatawa fi diin wal Haya. Di ñaanal ñëpp jàmm, xanaa kay di ñaan Yàlla may rek ñu fekkee beneen dibari incha Allahu taala. Di tàggatoo ñëpp ci jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fadilatu imam Alhaaji Mouhamed Diouf, ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee ñu mën a def émission bi ànd ceeg yéen ba waxtu bi ñu egg fii. Kon émission baa ngoog, yéen a ko moom, ñoo ngi koy defee fii ci Palor TV. Ñoo ngi leen di ñaan ñëpp ñu daw ci YouTube bi, ñu abonné Palor TV, ndax ñu mën a topp yi nga xam ne mooy suñu émission, mu bañ leen raté benn yoon. Bu boobaa na bës rek incha Allah kolos ba mu bës itam li nga xamante ne mooy aimé ba, loolu dina marquel ne yow ànd ñu nga ànd ak ñun incha Allah ci Palor TV. Ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp nag, ñëpp daw wuti Palor TV, ñu abonné foofu ci YouTube bi, ñuy mun a jot vidéo yi saa yuñ ko pare incha Allah. Même boo nekkul en direct sax, di nga mun a am vidéo yi di ko déglu, topp ko. Kon loolu ñoo ngi koy sàkku mbokk yépp ñu def loolu. Kon ñu ngi nuyu suñu techniciens yi bu baax, Di nuyu directeur programme bi wala directeur chaîne bi muy El Hadj Diouf, ànd ak technicien am yépp, ñoo ngi leen di nuyu. Waaye mbokk auditeurs yi nga xam ne wala téléspectateurs yi nga xam ne nag ñuy seetaan fii ci Palor TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, baalu leen àq itam lu bari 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 bari, waaye ñaan Yàlla lii nga xam ne ñoo ngi koy jéem di ko joxe, waaye Yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah semaine prochaine, bu kenn raté ci waxtu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.